Maa ngi lay nuyu bu baax.
Delloo nuyoo, sëñ Mansour.
Ah, ñun de kontaan nañu lool ci fii ñu la fekk nag, wax dëgg Yàlla. Alors ñu fekk la ci toolu fraise, mais Ndaw, nan nga def ba implanté lii, expérience bi, nan nga ko def ba am ko fii Bambilor?
Mansour, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm aussi, di nuyu waa Sen TV, di nuyu ñëpp, nuyu Sénégal, nuyu sama mbokk baykat yi aussi, di nuyu aussi sama entourage ak sama staff ñi ma jàppale ñëpp si liggéey bi quoi. Ginnaaw loolu, ñoo ngi sant Yàlla. Liggéeyu mbay bi, au fait, ni ñuy def ba ñëw fii nekkul benn fan, du ñaari fan, du benn weer, ay at la. Ñu bëgg ko suñu biir xool, di ko dund aussi, di si xalaat, di si jàng, di si gëstu, moo indi tey li nga gis nii.
Alors mu bokk ci xëy na ñi jëkk am expérience bi ci Sénégal, parce que fraise xëy na ñu am na ñu ko fii bay, mais taxagul mu yaatu. Nan nga def ba découvrir système mu mbayeef gi ci wàllu fraise ci Sénégal?
Au fait, lii nag, ba ma koy découvrir yàgg na trop. Boobu maa ngi nekk xale bu ndaw. Fii Sénégal. Maa ngi nekk xale bu ndaw. Nekkoon ak samay morom ñu nga xamante ni ñoo fa nekkoon, mais ak suñuy parents aussi. Am nag ku ko amoon, ñu gis ko, affaire bi neexoon ñu trop, ñu demoon ñaan si ay quelques taat, ñëw jëmbat ko. Bañ ko jëmbatee yàgg na nag, li ma lay wax ni yàgg na lool. Bañ ko defaree nag, loolu moo ñu poussé, di ñu poussé, ñu dem ba gis njëriñ bi, commencé investir. Autant ay plants yu ndaw lañ doon ko def, ñu commencé def ay plants yu mag. Gis nga ba ñu dem ba dem si état bu nga xamante ni dañuy dem di ko dóor ay billonnage, di def ay goutte à goutte. Voilà, di ko pailler.
Système bi nga ne nu mu tudd?
Au fait, système bi, système billon paillé la quoi. Voilà, dañ ko billonné ba pare, paillé ko. Voilà, teg toile bi si kawam quoi.
Maanaam dajale suuf si ba noppi, jël toile bi teg ko ci kaw, après daal di pointé.
Voilà, parce que au fait, lii moom, soo ko gisee, de première étape da ngay labourer sa tool ba pare. Nga ñëw billonné. Soo billonné, nga defar sa fumier de fond, engrais de fond, def sa traitement du sol, affaire yooyu ba pare. Soo paree, nga door a teg sa lal sa goutte à goutte. Fekk door nga sa installation ba pare, say vanne ak say vanette ak yooyu yëpp, ñëw lal sa goutte à goutte ba pare, door a teg sa paille, mooy toile bi. Nga teg sa toile nag ba mu dem ba jub xocc aussi. Su jubee nag, après soo paree nga door a trouer. Soo ko trouer nag, nga door a commencé ñëw jëmbat say bouture.
Mais Ndaw, lii du liggéeyu benn fan, ñaari fan de. Kon bu ngeen koy implanté, di ngeen dina def ay fan de.
Dëgg la, mën na def ay fan, mën na def benn fan, mën na def ñaari fan, si compte ak surface bi nga yor ak équipe bi nga yor aussi. Suñ ko maîtriser liggéey bi, liggéey bi metti na lool nag, macha Allah, metti na. Mais nag aussi ak suñuy moyen rek, ak suñuy loxo rek lañ koy defee nag. Machine dugg ci, lépp loxo la. Voilà, lépp nag loxo la nag. Loolu nag moom, il faut nit ñi xam ko. Voilà, fii machine billonné wu ko, loxo mooy billonné lépp.
Alors ci wàllu production, non, wàllu implantation, yan période ngeen di jëmbat affaire bi?
Au fait, fraise moom, ñoo ngi koy jëmbat si début, au fait, début octobre. Mois d' octobre, waaw, si ngay commencé jëmbat. Octobre, novembre si ngay commencé jëmbat. Voilà, soo jëmbatee octobre, novembre, décembre, fin décembre nga commencé gis say première production. Voilà, nga après nga continuer ak moom nag. Voilà, maintenir say garab, toppatoo leen au fait jusqu'à arriver à un point bu xamante ni mun na la yóbbu mois de mai.
Alors fii nii, bu ngeen commencé def récolte, comme jamono jii ñu fi ñëw, affaire bi ñor na, yéen a ngi def récolte, production bi, écoulement bi, jaay bi, est-ce que yomb na ci yéen?
Jaay bi yomb na, yombul, parce que Sénégal fii, Mansour, xam nga ne dara yomb fi. Fii dara yomb fi, parce que parfois duñ ko jox gëddëm, duñ ko jox gëddëm, duñ ko jaarale aussi si liñ ko war a jaarale aussi. Te parfois moyens yi aussi tamit réunir wuñ pour ñu mën a def li ñuy war a def. Mais aussi tamit, vu que fraise aussi dafa nekk loo xam ne dafa xaw a rare, moo tax jaayam du xaw a metti noonu. Voilà, du xaw a metti gaa, fragile na moom, mënul toog lu yàgg comme yeneen récolte yi nga toog bàyyi ay 2 jours, 3 jours. Non, non, moom da ngay récolter jaay. Waaw, moom da ngay récolter jaay bala nga.
Amagu leen ay outils de conservation mën ko denc, bu jarul day yàqu?
Non, jusqu'à présent amuñ ay outils de conservation, ay chambre froid amaguñ ko, amuñ tamit aussi ay véhicules yoo xam ne ñoo koy transporter, ay frigo, des trucs comme ça. Yaa koy dagg, def say casier wala say barquette rapidement, après voilà, nga jéem a xool noo écouler sa produit quoi.
Alors fii ci tool bi, côté bii ñu nekk nii, kii bi fi nekk, variété bi fi nekk, nan la tudd?
Au fait, fii variété bi fi nekk, au fait, festival la.
Festival.
Festival la, waaw, festival moom ngeen di gis nii. Voilà, moo nekk côté bi. Am na beneen côté bi nag aussi, am na beneen variété bu fa nekk, ñu naan ko Camarosa. Voilà.
Ci wàllu njaay mi, ñoom bokkuñu prix wala?
Non, presque ñoo bokk prix sax, mais clients yi am na bu xamante ne ku nekk ak bi ngay choisir.
Clients yi ñooy choisir parfois seen i yenn fraises yi.
Ci wàllu taille aussi.
Taille yi aussi ute nañ ci taille bi, production yi tamit aussi, bii mooy njëkk a produire que beneen bi, bii mooy gën a tenir aussi. Au fait, festival bi moom day gaaw produire, production am dafa gaaw. Voilà, au fait, voilà, mooy fi ñu nekk nii, mooy festival bi. Voilà, au fait, Camarosa bi day am na production, mais au fait gars yi festival bi lañ gën a taamu Sénégal fii. Waaw, mais parfois nag man xam nga dama sob, damay ñam si ñaari bu nekk, après comparer xool. Voilà, peut-être su ma defee sama comparaison ba xam, après dinaa leen wax. Waaw, incha Allah.
Alors, ginnaaw festival bi, kon dañuy dem ci beneen partie bi muy Camarosa bi, mu présente ñu en même temps. Daanaka du am différence ci wàllu xob yi, ah ni ki itam ci niñ ko implanté du am benn différence, mais jubluwaay bi juste mooy ñu xam ni am nañ suñu kanam ndaw loo xam ni ndaw lu jàmbaar la, ndaw loo xam ni bokk na ci ñi encouragé ay moromam ngir ñu dem ci àll bi bay, parce que ku def lu ëpp ci 20 at ci wàllu agriculture te bàyyiwoo ko, am nga ci passion, am nga ci mbëggeel, perte nga ci xaalis bu bëri te séentoogoo ci bénéfice. Lii du question finance, waaye jom la ak bëgg-bëgg moom moo koy implanté. Ndax ku am ay millions yooyu def fu mel nii te bëggoo ko, nga def ko ci sa poche, noose ko moo gën a yomb ci ndaw lu am âge bi mu am comme ñun ni ñu toll nii, te lii nekk suñu xememteef. Alors kon day ñaax ndaw ñi, day ñaax itam kilifa yi ci ñuy nemmeeku ñu mel nii. Ba tax na message bi dañu koy jëmale ci mboolem ndaw ñi, jëmale ko itam ci mboolem ñi nga xam ne ay kilifa lañu tey saytu agriculture ni muy doxee. Faaw ñu dugal seen loxo ci lu mel nii, jàppale ñu mel nii, parce que wax naa leen ko sànq ci bi may introduire nii, dañu leen di tey wan li ñu gën a soxal ci tool bi, parce que dafa am solo muy fraise bi ñu fi fekk. Mais ci tool bi am na ay limon yoo xam ni mun nañ ko jagleel sax partie spéciale ci bu ñu eggee ci jamonoy période bu limon. Am na ay mangue, am na ay corossol, te bu mu ci doon bu nekk, boo ko valoriser, boo ko joxee gëdd, boo ko joxee fulla, mun na la indil ci récolte loo xamante ni bii mun na la jàppale ci wàllum koom, mun na nekk itam liggéeyu nit ki. Ba tax na faaw nga bëgg ko, waaye itam ndaw ñi faaw ñu xemmeem ko, état bi itam faaw ñu jàppale leen. Mbokk yi ñu seetaan seen émission Seen Naataange, ñu ngi fii ci Bambilor, ñu ngi fii ci toolu ndaw nga xam ni tey di ma ko waxee sànq, am na ay mango, ay limon, waaye li ñu leen di présenté mooy corossol bi ñu nekkoon ni mooy festival. Dañuy dem ci beneen tool ci wet gi itam, ñu présenté leen beneen façon fraise boo xam ni mu ngi tudd Camarosa. Voilà, kon ngeen topp ñu.